Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Internet, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla tey ci bis bi nga xam tey l'islam amaat na ndam, ndax am na keneen ku dooleeku waat ci diine l'islam, muy gan goo xam ne sunu xarit Omar Kane Reug Reug moo ko am. Ñu koy félicité, di ñaan xale bi Yàlla na dund tabarkeel, Yàlla na ko Yàlla def mag mu ñëpp am ci moom yaakaar, dund ba ay wéyjuram fekkee jëriñam. Reug Reug, ñu ngi lay nuyu di la félicité. Waaye tey muy bis boo xam ne bis bu doy waar la, bis bu symbolique. Lu tax bis boo xam ne tey ci nga am tudd mu tombeek sa bisu anniversaire, lan ngay yëg?
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal Sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan waa Thiaroye gi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Ndax tey ji maanaam nga xewle, nit ñi wuyu si la, dafa neex, comprendre nga? Kon awma lu dul sant leen, gërëm leen. Waaw, di santaan Yàlla bu baax a baax, di kontaan naa bu baax a baax. Yéen tamit maa ngi leen di nuyu, ah, presse bi, ndax yéen a ngi fi su suba ba léegi, yéen a ngi fi. Di nuyu sama xarit yi fi nekk yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn, bu ma limee damay jum. Di nuyu Thiaroye Géej yëpp.
Tey di bis boo xam ne tey Yàllaa ñëw ak dogalam mi heure waroon naa fekk ngeen ci préparation open press tey, waaye bis bi randuwut. Ndax bi tax bis bi randuwut tey les pousse na, waaye li ñëw a dàq mooy nga am ci gan. Mais li ma jaaxal lépp mooy ni mu coincé sa bisu anniversaire tey.
Waaw, lu dul kontaan rek. Waaw, lu dul kontaan rek, ndax tey jii mooy li may wax rek, lu dul kontaan rek, comprendre nga? Ndax tey jii lépp dañ koy jël delloo ko Yàlla suñu borom, ndax Yàlla suñu borom moo moom lépp. Waaw, ñun chaque jour dañuy jël Yàlla suñu borom teg ko suñu kanam. Waaw, lu dul kontaan comme ni tombé ak suñu jour anniversaire, kon dañ ciy santaat Yàlla, di joxaat lépp Yàlla suñu borom.
Ah, tey jii en préparé combat ñu pousse ko, nan la mel? Parce que tam bon faaw ñu laal ci, ndax comme làmb moo tax ñu xam la. Préparé combat ni ma amee yàqin yow préparé da ngay di bëri premier bi ñu pousse ko ba maa yi nga déggee ne pousse noonu combat bi, sa réaction lan nga yëg?
Waaw, mais jël lépp delloo ko Yàlla suñu borom rek, ndax xam ne xam nga tey jii maanaam Yàlla suñu borom moom mooy maye. Comprendre nga? Mooy tege nattu, mooy teg tamit maanaam nit ku wér. Comprendre nga? Mais lépp dañuy jël Yàlla suñu borom teg ka fa, ndax tey jii dafa miti boo ñaan dañ koy masawu rek. Comprendre nga? Ndax tey jii làmb la, ay frère nañ, ñoo bokk ndey ak baay. Est-ce que comprendre nga? Ñu ngi koy ñaanal blessure am boobu, Yàlla na wér ak jàmm, mu demaat ak si biir famille am, commencé waat ay entraînement am, ndax tey jii maanaam famille que famille moo nekk si ginnaawam. Comprendre nga? Kon dañ koy ñaanal rek, dañ daa njaboot comme man, kon dañ koy ñaanal Yàlla su borom teggal ka nattu yi, incha Allah, ba mu commencé waat ay entraînement am, ñu nekkaat si rek.
Mais toujours Reug Reug rek li ñuy wax mooy nit ku yaru, nit ku serein, ku joxe cër ba pare nekkatul n'importe qui, ku dem ba nekk champion du monde nekkoon n'importe qui. Tey Reug Reug nan lay dundee succès boobu tey, lépp nga delluwaat ko Thiaroye Géej?
Non, man nag kaay ma wax la, man moom man nag succès moom yóbbuwuma. Comprendre nga? Ndax li ma doon caare Sénégal laa ko doonee ba pare. Comprendre nga? Ndax man moom mooy li may wax rek, man ku dajeeg man sax day laam-laam est-ce que kii Reug Reug la wala du Reug Reug, ndax man
Rosa bi garaawul.
Ndax man comprendre nga?
Waaw, mais garaawul.
Comprendre nga? Ndax ñun succès yóbbuñu, ñun dañoo wàcce suñu bopp comme suuf. Waaw, ñun lu am rek danaan Yàlla suñu borom la, mais succès moom yóbbuñu fenn.
Waaw, parce que yombul tey as bi nga toll tey, am na ñu la jiitu ci làmb ba tey nekkuñu ko, mais nga doon ko, teewul nga doon nekku nit ku modeste, xam ne sportif nga te doomu sénégalais, doomu Caaroy nga tey, ak ñi la mbooloo mi toppee su ko ba nga jóge aéroport tey, loolu dafay mel ni tam nekkul lu ndaw aussi.
Waaw, lépp sant Yàlla rek, ndax tey ji mooy li may wax rek, ndam man aw ma ndam, sénégalais yi ñoo am ndam.
Loolu am na.
Comprendre nga? Ndax tey ji lu am rek sénégalais yi la ñaani. Jour boobu nelawuñu ba 6 heures du matin, 7 heures du matin. Man bi ma gisee bi ma gaj bëree ba gañe ba pare, ba gis dugg Image yi TikTok ak YouTube, man dama ne waa xanaa ñi nelaw ñu.
Keroog doon daanaka.
Comprendre nga? Mais ñoom moom ndam li. Ndam li sénégalais yëpp ko moom.
Mais Fadel.
Waaw, ku doon sénégalais rek yow yaa moom ndam li.
D'accord.
Dañoo gis tey ci li nga xamante mooy ci tudd li.
Waaw.
Ku ci mel ne Eumeu Sène, kenn jóg ko fi.
Waaw.
Tey mu ñëw fii, day wane ne lamb tamit day boole mais du tàqali.
Si.
Te tey Reug Reug di bëre ak rek Eumeu Sène di Boy Niang.
Si.
Muy maanaam Pikine, Thiaroye, encore beneen lamb ñu amaat. Tey mu ñëw Eumeu Sène tey ci xew ci bisu Reug Reug bi tey, loolu lu mu ko def tey?
Waaw, Eumeu Sène lamb boolewuñu. Comprendre nga? Wax naa ko benn bu dul ñaan. Maanaam man biir na bi li ma séq ak Eumeu Sène. Boo ñaa soog ko Eumeu Sène. Comprendre nga? Kon kooku du làmb.
Dëgg la.
Non, làmb boolewuñu.
Sa diggante ba gorom.
Waaw, sama voilà. Sama nit la, sama grand la, sama waay la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Encore une fois, bi ma doonee xale, moom moo ma dañoo fekk terrain rouge ba mu ngi ñu ngi doon ay xale. Di fubal. Mu yëkk 2000 francs may ñu. Man sama loxo la ko teg.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Waaw. Kon nit ki man damay fàttaliku démb.
Dëgg la.
Mu doon nit ku baax, doon nit ku ëmbul. Comprendre nga? Ñu koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Moo xam lu mu bëgg Yàlla suñu borom defal. Mais suñu grand la, suñu lépp la. Nu ma doon demee këram noonu laay demee këram, nu ma doon lekkee këram moom laay lekkee këram, moom te bu ñëwee sama kër nu mu fiy lekkee moom laay lekkee.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Loolu leer na.
Waaw, ñun lamb boolew ñu le.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord, tey mu mel ni tam bi nga jógee ci champion du monde bi di ñëw aéroport ba Caaroy Géej maag yow, mais abu li ma jaaxal booy ku daw songu ma daf naan ma Fadel, booy ñaa bu mu pousse combat bi, mu mel ne loolu booy doon na xeeñ.
Loolu aussi.
Maa ngi direct aéroport ba fii.
Ba Côte d'Ivoire.
Ku daw ne ma Fadel, ma ne ma booy ñaa bu mu pousse combat, mu mel ni pousse bi, mu mel ni ma ñëw dan nu may musique bi.
Son bi dañu may.
Mu mel ni abu moom ab mel ni abu pousse boobu doon na xeeñ ci côté Caaroy Géej, ndax ñi ma ko laaj ëpp nañ 100 booy.
Waaw oui, te rek dafa ñëw Côte d'Ivoire gën koo confirmer ak moom.
Waaw, mais xam nga tey jii mooy li may wax rek, dañ koy ñaanal mu am tan.
Amiin waay.
Comprendre nga? Ndax tey jii bu ci waxaatee leneen rek day nduru na leen. Est-ce que comprendre nga? Te ñun Sénégal moo ñuy déglu. Ñun sunu communication daa war a boole ñëpp.
Non, doo xool ah.
Non, xaaral ma expliqué.
Bi bettu.
Non, bettu ma, mais maanaam ñun ñëpp si làmb nañ ne. Yow mi sa bettu la, xam nga lépp. Yow mi tamit bettu la, xam nga lépp. Comprendre nga? Mais làmb nañ nekk. Làmb dafa doon métier boo xam ne lu xew sa kër sax, yow boo amul sens tuuti rek.
Dëgg la.
Si biti dégg nga.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Moo tax kon côté boobu
Bettu la daal.
Bettuñu quoi, mais dañ koy ñaanal wér ak tan rek. Ndax boo xoolee si combat maa naan ko si séance, maa naan ko saa bul dugal recours de. Man xam naa ne, comprendre nga? Waaw, xam naa ne day dugal recours ndax xam naa loolu, ndax xam naa ne wéerul.
Kaa jëm poussé, kaa jëm poussé.
Waaw, loolu la quoi.
D'accord, mu Yàlla def nag Boy Niang ñu bëri ak jàpp di stratégie la.
Waaw.
Ñeen dëgg la blessure la, mais juba na stratégie la, ndax contre Balla Gaye def na ko. Bi mu ñëwee réussir na ko. Est-ce que amoo benn tiitaange ci loolu ak yooyu?
Non, aw ma tiitaange si Boy Niang.
Pour retour beeg yooyu.
Non, aw ma si tiitaange.
Ah.
Aw ma si tiitaange ndax xaaral ma, ñun ay xale nañ. Ñun chaque jour dañuy liggéey, bëriwul ak mag, xale lay bëre comme moom moo ma mag.
Càppaacoli la de Reug Reug.
Waaw, mais moo ma mag.
Waaw, loolu am na.
Moo ma mag fuuf, mais kon wéy la problème, man chaque jour damay pare.
Gars yi dañ doon mën daa mën renvoyer.
Non, man chaque jour damay pare.
Bu doon tay tay pare waat nga.
Man pare naa, man aw ma problème boobu pour ay bëre n'importe quoi, man pare naa quoi. Ndax tey boo xoolee samay combat, boo xoolee musuma boo xoolee maag mu ma jumul maag Gris 2 daa mel dañoo jàppoon date ba si yàgg puusaat.
Puusaat ko, dëgg la.
Waaw, mais man loolu dérangé wu ma quoi.
Mais Fadel, li ma jaaxal ci combat bi keroog bañ taxee ñu ñaar ci face to face signature bi, ñu bari ne Boy Niang moo gën a pare. Am na ñu ko wax.
Waaw, man dégg naa rumeur
Waaw, dégg naa rumeur boobu. Ñu ne Reug Reug dafa jeex wala dafa wàññi poids bi.
Tuuti MMA bi.
Dafa tuuti MMA bi.
Dafa wàññi poids bi.
Wàññi poids bi.
Parewul même la gën a arrêté parce que Reug Reug parewul aussi.
Saa yi dara.
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga ñun dañuy liggéey. Yow ma nekk Dubaï 8 mois di liggéey, di entraîner suba ngoon guddeeg bëccëg. Comprendre nga? Ndax tey jii boo xoolee man maa mel noonu, sama poids noonu lay waxee, man dootuma yokkati poids comme mbëri li ñuy def. Dootuma ko defati.
Waaye.
Man ni ma mel noonu, nii ma mel nii, nii laay bëree. Te terewul bu ñu duggee salle lu ma yëkki doo ko yëkki, bu ñu entraînement lu ma daw doo ko daw.
C'est-à-dire yow soo yokk poids nekkul pata, nekkul graisse, dañuy gis ne yow Reug Reug bu yokkee poids doole lay doon, parce que laaj naa ko léegi, ma ne ko man état bi ma gis Reug Reug indi ko daa ni état bu gën a fees bi.
Voilà, noonu la demee nag, ndax ñun mooy li may wax rek, tey jii doo jàng boxe bay bëgg a dee, xeex bay bëgg a dee, toog sëriñ di xeex, nga ñëw Sénégal yokku poids lépp réer la. Boobaa da ngay sonn.
Arrivé na la sa
Da ngay réer, da ngay réer.
Kon da nga bëggoon a xeex ci combat bi.
Non, da ngay réer.
Li nga entraîné woon yëpp day réer.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Dal na ma sama contre saakees, da ngay réer, da ngay am poids. Te gars yi dañoo yaakaar ni lamb da ngaa war a ngand rek.
Da ngay yéex.
Dëgg la.
Da ngaa war a ngand. Non, non, lamb du loolu. Lamb léegi dépassé na ay ngand. Ngand tol nu la neex, bu la songee 2 minute nga sonn. Non, non. Fadel baa xam nga man na maa daw fii ba jam ñaajo dootuma sonn.
Yow mii?
Léegi nii man na maa daw fii ba jam ñaajo aller retour te du ma def dara.
Abu, am ñu ne ma tam Reug Reug mi ngi dégager benn euphorie boo xam ne jàpp na ni champion du monde raw na ñëpp ci làmb. Est-ce que su bëri waa loolu tam du xaw a juum?
Non, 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 jamais de la vie. Xam nga lamba ak loolu bokkul. Comprendre nga? Léegi beneen domaine la. Domaine boobu dañ koy génne tegee ko nele.
Ah.
Comprendre nga? Bokkuñu. Bokkuñu sax catégorie. Bokkuñu sax. Mais maanaam bu may bëreeg Boy Niang, loolu dama koy simmi tegee ko nele.
Indi Reug Reug bu caare géej.
Voilà, indi Reug Reug bu caare géej.
Indi mbër mi.
Indi mbër mi. Comprendre nga? Bu may delluwaat Dubaay solaat sama yére.
Waa ñaari mbubb yooyu ñoo koy awantee te doo ci réer.
Non, du ma si réer ndax damaa xam so xam naa sama bopp. Xam naa li may def.
Dëgg la.
Xam naa li ma war a def. Xam naa lu fu ma war a teg sama tànk.
D'accord, sa diggante ak sa sox.
Président, bu ko président recevoir keroog.
Waaw.
Waaw.
Waaw, di kontaan, di contentement bu baax a baax si président.
Ndeysaan.
Mu doon ku ëmbul.
Abu, keroog dégg naa nag enveloppe yu baax.
Ku baax. Comprendre nga?
Enveloppe yu baax.
Ku baax koo xam ne tey jii maanaam sport bi may def sax, ah, xam na si lu bëri ndax moo leen ma wax liggéey ak yëpp.
Ah bon?
Waaw, te moom def na armaso.
Ay la ay.
Comprendre nga?
Kon président ko yëpp def ndànk ci moom.
Yaa may dégg? Maanaam dafay jox ministère lépp rek, mais moom xam na lépp, xam na lépp lu ñu war a def moom.
Président kon adversaire politique yi nañ def ndànk.
Yaa may dégg? Mu doon ko xam ne ku baax la, toog na ak ñun, maanaam temps bi mu am ak ñun, man dama dem ba ne non, président war na am ak ñun temps bi quoi, ci waxtaan rek.
Ndeysaan.
Waxtaan na ak ñun lu tollu 40 minutes yoo xam ne salle bi ñëppay ree.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
Parce que dañu gis mu félicité la.
Amin, amin. Waaw.
Kon mi ngi lay bàyyi xel.
Bu baax.
Bi nga amee victoire bokk na ci njëkk a posté.
Waaw.
Takkal ma tamit honneur, médaille.
Oh.
Waaw, ordre minute mu takkal ma ko.
Am nga mérite. Laa ilaaha
44 yàgg na def mbir.
Kon loolu kon loolu man na maa wax man rek a ko am.
Loola.
Dëgg la de, yow
D'accord, mais d'accord,
Comprendre nga?
kenn ci àdduna.
d'accord si.
Voilà, man rek a ko am. Kon loolu lépp dañ koy sant Yàlla, xam ne maanaam suñuy ñaani waajur la ak lu ñu liggéey.
D'accord.
Waaw, dañ koy sant Yàlla bu baax.
D'accord, léegi sa nekkin ak sa soxna, ndax nekk soxna Reug Reug yombul, nan la koy gérer champion bu mel ni Reug Reug tey nga bëgg koo gérer sa soxna?
Non, mbër moom kaa ma expliqué nag, soxna yi ñoom ñooy muñ rek. Xam ne mbër moom jinne yeeg rab yeeg ñëppay ñëw.
Ay lu ne dina ñëw.
Dëgg la de.
Comprendre nga?
Reug Reug sa fan sa laa danga maa neex ak dama laa bëgg ak
Waaw, kon nag voilà. Kon nag soxna yi ñoom ñooy muñ ci côté boobu, xam ne ñun moom ñoom nañ takka, ñoom ñoo doon suñuy soxna.
Dëgg la.
Lu mu guddi guddi si ñoom dañuy fanaan.
Dëgg la.
Comprendre nga? Kon ñoom ñooy muñ, xam ne maanaam ñoo yor jëkkëru mbër, dañuy uuf lépp, maanaam dékku lépp, ñu
Dëgg la.
gérer.
mën a nekk ak mbër mi.
Pare nga pour am ñaareel dafa xew même président ñaar.
Non, nekk pare gu ma, mais si kanam tuuti rek incha allah.
Looy tàggatoo? Kontaan na te ci waxtaan bi.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñu nekk si base bi yëpp.
Waay.
Waaw, ñëpp maa ngi leen di ziar, ah.
Soo bi.
Di nuyu sama coiffeur Ahmed. Ahmed, maa ngi lay nuyu bu baax, moo may wat chaque instant, moo may wat, ku mën a wat la, mu doon xale bu baax te du ma fay dara. Comprendre nga, ah? Di nuyu ñi nekk si base bi yëpp, aw ma seen fay. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Waaw, di nuyu waa Joal ñëpp, képp ku fi jóge rek, Daouda Diouroup, ah, nu mu tuddati, Ousmane Sali, yaa may dégg, kii Mbour, ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñëpp ku dagg itam ñëw rek maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu ñëpp, képp ku ñëw si base bi rek maa ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu tamit ñu wàccee kaamil bi, di leen wax kontaan naa bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Nit ku baax nga, mën nga am lu ne.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla fay la. Jërëjëf.